Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdu wa shukru li rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin. Salli ala sayyidina waliyina xudwatina xabibina shafiina wa alihi wa sallimi. Jërëjëfati Serigne Saliou. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyub lislaam bi ñu bokk ñun ñëpp, di nuyub tahiyatan min hindillahi mubarakatan tayiba, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyoo nag ci kàddug soxna Aïda Saliou moom Serigne Béthio. Ñu di ko siyaare te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñi ngi yëkkati sunu kàddu ci turam. Kàddu gi nag ci njëlbeen mi ngi xamal ñépp ne mi ngi koy jaarale fii mu ko jaarale, ngir yëg na ni wax ji kat ci ñim war a yegg ci ñoom ñépp dañoo tasaaroo ci goxi àddina yi, fii ci réew mi ak bitim réew, muy mbooleem taalibe yi cantaakoon yi nga xam ni Serigne Béthio dalee na boole ak moom soxna Aïda ngir ñu ànd ak moom liggéeyam bi. Kon ñu ànd ak moom ci pas-pas. Xam gum xam ni nag taalibe yi séddalikoo nañu te dëkkandoo fii ci réew mi ak bitim réew, moo tax mu jaarale waxam ji fii mu ko jaarale ngir képp ku mu war a yegg ci yow rek, bu ko defee wax ji daal di yegg ci yow. Loola nag weesuwul ndigal loo xam ni mi ngi koy jox taalibe yi ma wax, kenn kum ci mënti doon ku ne ak foo mën a nekk. Ajjuma ji nga xam ni ci la ñu jëm, muy dëppook benn fan ci weeru janvier 2021, nee na digal na taalibe yooyu yi kenn ku ci nekk nañu maase ñoom ñépp daal di maase def ak tawassulu, maanaam ñu tuubal sunu borom, def ak tuub jëme ko ci moom. Tuub ga sunu borom digaloon ñi nga xam ne ay jullit xaqan lañ, ba tax mu ne yaa ayyuhal ladina amanu, yéen gaa yi ma gëm, tuubu ilallaahi waaye tawbatan nasuuxa. Nee na tuub googi nag nee na des koy jëfe, des koy màndargaal. Nee na màndarga bi nag mi ngi tàmbalee ci njàngum alxuraan, mooy nu tawassulu ko. Nee na kenn ku ne digal na la na nga jàng juróomi kaamil ci sa kër taalibe yi. Soo noppee nee na ña nga xamante ni dañu lay jàngal kaamil bi, nee na na nga leen bernde ci diggante yii may bëgg a wax. Nee na na nga leen jox ay xéewal yu nu xéewloo, maanaam ay bernde. Soo noppee na nga leen joxit ay doom, maanaam ay fruits. Soo noppee it nga bernde leen ci ay naan, maanaam ndox ak lu xeetoog lool. Waaye soo noppee nga bernde leen ci ay koppar, maanaam nga jox leen ay koppar te jublu ci bégal leen. Nee na loolu yi nag su dajee ñu maase tàllal sunu loxo te ñaan ak mucc tey jii ak ëllëg gënu jëm. Nee na kon ndigal lii képp koo xam ni mën nga koo jëfe ci sa kër, nee na nga woo jàngkat yi ñu ànd kook yow ngeen jëfe ko ci sa kër. Nee na képp koo xam ni itam nee na mënoo koo jëfe ci sa kër, daara ja nga bokk, nee na nañu dajaloo te daal di jëfe ndigalam lii àjjuma dëppook benn fan ci weeru janvier. Nee na kon bu ko defee nag nu maase ñaan sunu borom mu musal ñu ci yëngu-yëngu jamono, musal ñu ci yàqu-yàqu jamono, musal ñu ci lépp luy lore, waaye defal nu ay tawféex, waaye dolli sunuy xéewal, waaye dolli nu ak mucc moom sunu borom subhanahu wa taala. Kon nag bu fekkente ni mbokki taalibe yi la, la ca war rek mooy sumamte saalu amrihi xay su warat, la ca war rek mooy fa xum fi hawaau, waaye wa tabbih li muraadihi wa dax kullama min xablu kunta tusaanihu. Kon loola ndigal la loo xam ni lees di jëfe lay doon. Nee na nag wóor na ko ni waxam ji ni mu yegge ci mbokki taalibe yi noonu lay yegge ci ñi nga xam ni suñ borom boole na leen ñu bokk ak moom lislaam ji. Nee na ñooñu tamit képp koo xam ni wax ji yegg na ci yow, mi ngi barkeeloo ayab alxuraan bi nga xam ni moo wax ni lan tanaalul birra xataa tunfixu mimma tuhibbuuna. Kenn ci yéen du doon ab jullit dëgg baa mu yegg ci li ko yàlla bëggal dëgg, baa mu yegg ci ak mbaax dëgg, lu may ni lam bëgg te bëggal ko boppam ci biir xolam, ni mu ko yéenee boppam noonu la ko yéenee képp koo xam ne mbindeefu yàlla la, waaye kon noonu la ko yéenee képp koo xam ne bokk na ak moom lislaam ji. Te ak mucc ku baax ku mu mën a doon yàgg nga sàkku ci sun borom ak mucc. Loola waral alhamdulillahi allazi najjana min alxawmi zalimin. Nee na mucc googi kon mi ngi ciy joggi kon ci aaya boobu di jotal waxam ji ci képp koo xam ne mi ngi bokk ak yow lislaam ji, moo xam ci daaray alxuraan yi la, moo xam ci jàkka yi la, moo xam ci jumaa yi la. Nee na mi ngi jotal ci ñoom ñooñi ñëpp kàddoom yii ngir muccukat ni mu ko yéenee boppam noonu la ko yéenee képp kuy mbindeefu yàlla. Kon nag Képp koo xam ni wax ji jot nga ci rek, kon wax ji na nga xam ni mu ngi koy jotal ci yow. Bu dee ci taalibe yi, nañu maase xam ne ndigal la lu bàyyikoo ci moom tey jëm ci mbooleem taalibe yi. Bu dee nag ci ñi nga xam ne daa bokk ak ñoom lislaam ji, nee na nag mi ngi joggi ci ayab alxuraan boobu yi te di ko jotal ci ñoom, tey ñaan képp ku ko jëfee la ca sunu borom déyle nga daje ci ak loola. Kon ñu baamuwaat ko, mooy ak tuub la boo xam ne des koy jëme ci sunu borom. Tuub gi nag des koy jëfee mooy des koy tawassulu jëme ko ci sunu borom. Loolu nag ni muy tëddee mooy jàng juróomi kaamil, jàng juróomi kaamil. Boo noppee jàngkat ya nga bernde leen, toggal leen ay ñam ñu xéwlu. Soo noppee nga jox leen ay fruits, maanaam ay doom. Waaye boo noppee it nga jox leen ay naan. Waaye soo noppee nga bernde leen ci ay koppar, maanaam nga jox leen ay koppar te jublu ci bégal leen. Nee na loolu yi nag su dajee ñu maase tàllal sunu loxo te ñaan ak mucc tey jii ak ëllëg gënu jëm. Kon ñi ngi wàcce foofu sunu kàddu tey ñaan Soxna Aida Saliou jëmmi Sëriñ Béthio taalubeem bi, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér.